Wassalaamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullah. Nasalu llaha tabaraka wa taala alafwa walaafiya wa salaamata min kulli suu. Ñu ngi leen di nuyu. Ñuy sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan njub ak njéggal ak jàppandal ak mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxewaat na ñëwaat ak suñu dars al aqida. Ñu nekk tey ci mabxasu thalis ci laa ilaha illa Allah, mu nekk taxkimun li sharia, ci gëstub ñetteel ci dégg maana laa ilaha illa Allah, muy attewoo sharia. Bu njëkk bi mu ñu doon jàngal nafyun wa isbaat, saxal ak dàq. Ñaareel bi jàngal ñu walaun wa bara, muy méngoog ñi gëm, noonoog ñi weddi. Tey ñetteel bi muy taxkiimu alsharia, mooy attewoo li Yàlla wàccee. Loolu daa bokk ci dégg maana laa ilaha illa Allah. Soo ko deful des ngaa dégg. Moo tax mu ne la laa ilaha illa Allah tahkimun li sharia. Boo d'accord ne amul kenn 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 ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla, mu ne war ngaa d'accord ca wet ga nag moom moo war a moom atte, moo war a tëral ni ñuy atte. Mu ne la al islaamu aqidatun tanbasiqu minha shari'atun tunazzimu shu'un al xayaa. Muy wax ju gàtt te yaatu. Al islaam mubtada la, aqidatun xabar. Mu ne islaam, diine ji tudd islaam, pas-pas la, daa am lu ñuy fas. Mu ne ca loolu ñuy fas nag am na lu ca soqee ko tudd sharia, muy atte. Mu ne na nga gëmee Yàlla, gëmee ko islaam, gëmee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëmee ko Qur'an, naka noonu nga war a gëmee ne la bàyyee ko foofa moo war a organiser dundu nit ñi ci àdduna. Na nga xamee loola. Ndax loolu mooy lan? Ndaxte loolu daa am lu bari lu ci war a daje. Mooy respect, bëgg, fonk, wóolu. Loolu bu amul ci atte rek du doon atte. Bëgg, respect, wóolu, bu manqué rek coow day bari. Mais loolu nag moom atte bi Yàlla bi boo ko ci amul rek ñu ne yéefee nga. Bu fekkee atteg Yàlla bi bëgguloo ko, màggaloo ko, wóolu woo ko, kon lima qulta laa ilaha illa Allah? Kon loolu question la. Kon lu tax nga d'accord ci laa ilaha illa Allah? Kon moo tax mu ne la fal aqidatu hiya al asl alladi tartakizu alayhi daaimu sharia.
Mu ne pas-pas boobu nga fas ci laa ilaha illallah, mu ne mooy kenu gi nga xam ne ci la sharia sukkandiku, ci la sharia sukkandiku. Parce que boo gëmee ne sàngara dafa xaraam, xalaas, amatul problème, parce que loolu tëralin la, amatul problème, ndaxte doo ko jënd, doo ko jaay, doo ko jëfandikoo, doo luye ku koy jaay, doo ko transporter, parce que yow gëm nga ne dafa xaraam, xalaas. Kon loolu ab yaatu, ab beneen affaire lay doon, day yaatu. Noonu it riba, noonu it rey, noonu tuumal, sàcc, luubal, détourné, lépp aqida la. Soo ko gëmee te da nga yëg ne nag dina am fu muy teer, fokk atte dina am. Bu fekkee nag loolu amul, kon laa ilaha illa Allah day des. Parce que ne lu tax muy des? Parce que da ngay jàpp ne am na ku mun a daganal sàngara mu valable, am na ku ko mun a daganal mu valable, nga respecté loolu. Buñ ne nga ne non, c'est la loi. Loi man am na ku mun a daganal njaalo mu valable, ku koy def am àq, am yelleef, doo am droit wax ko dara. Limaza? C'est la loi. Loolu nag boo ko seetee day doon yu jafe, parce que yooyu yëpp Yàlla dafa wax ne dafa xaraam. Kon loolu moo tax atte sharia ci ku gëm Yàlla, xanaa bu të ba mu të mu def ko ci boppam, bu të ba mu të moom mu def application bi ci boppam, gëm gëm. Mais fokk day gëm ne sàngara dafa xaraam, xalaas. Day gëm ne njaaloo dafa xaraam, mahma kaan, nu mu mun a mel, moom loolu moom da koy gëm, téye ko. Kon yawmal qiyaama xëj na moom mu bokk ci ña nga xam ne dañuy échappé. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Ki signé dagan ba nag, kooku maza yakunu amamahu amama Allah? Ki signé dagan bi, ki signé autorisation bi, kooku moom yawmal qiyaama maza sayakun baynahu wa bayna la ilaha illa Allah? Kon loolu moo tax pas-pas xóotal ko daa am solo. Moo tax mu ne la fii, lan yaqbala Allah min annaasi alshari'ata illa ma saluhat aqidatuhum wa amanu billahi azza wa jal. Yàlla du nangul ay nit atte lu dul lay defar seen pas-pas, lu dul la ànd ak gëm Yàlla tabaraka wa taala, wa bi wahdaniyatihi fi uluhiyatihi wa rububiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Lu dul atte boobu daa dëppoo ak ne Yàlla kenn la, moom dong la ñu war a jaam, li fi nekk moo ko moom, turam yu sell yeeg meloom yu sell yi ak jëfam yi kenn manul dara. Wastayqanu bi aalamil ghaybi wa daaril axirati wa ma fiha min hisabin wa jaza wa jannatin wa naar. Lu dul rek atte boobu day gëm ne am na leneen lu tuddul aduna, loo xam ne mu ngay ñëw. Looloo tudd lan? Moo tudd àllaaxira ak la fa ne ci ay atte, ci ay peyoor, ci aljanna, ci safara. Te dina la leeralal lii boo ko defee safara la, lii boo ko defee janna la. Loolu nag attekat bi loolu lay yóbbaale. Loolu moo koy may mu am équilibre. Bu buggee jéng ci aduna, ñu ne ko: "Ah, attention de, da ngay dee de. Te boo dee, li ngay atte dañ koy attewaat de. Te buñ ko attewaatee, ni ngay attee fii lay doon. Imma ñu atte la relancer la, imma ñu atte la condamné la."
Te foofu ku ñu condamné rek ila naar, ku ñu relancé rek ilal janna. Xam nga loolu da koy may équilibre. Kon loolu moo tax atteg sharia munul niroog beneen, parce que da ngay gëm ne day am ku la supérieur, kooku mooy tabaraka wa taala. Da ngay gëm ne lépp looy def am na ñu koy segg, mooy malaaka kii anil yamin anil shimal, ñaari malaaka yooyu nga xam ne ñu ngi ànd ak yow, lépp looy atte, lépp looy bind, képp koy convoqué, képp koy wax ak moom ngir ci mbiruk atte, képp koy wéetal, malaaka yooyu ñu nga fa. Lépp geste boo mun a def rek fi zubur, ñoom bind nañu teg. Loo mën a wax, loo mën a dogal, yépp bind nañu teg. Bu ñu demee yawmal qiyaama ne diw, mu ne waaw, aywa, procureur moo la soxla. Malaaka bi doon bind jóg yëkkati la mu bindoon, mu ne haada ma ladayna atid. Mu ne Yàlla, kii nga ma toppaloo woon depuis mu juddu maa ko topp, lépp lu mu wax ak lu mu def lépp lépp mu ngi nii am. Mu sukkandiku ci base boobu atte la, te Yàllaa ko gën a xam malaaka bi ko bind. Kon ki gëm loolu, bàyyi loolu xel, attem du niroog safaan abadan. Loolu moo tax sharia attem nekk lu xóot lool lool. Mu ne la wa ida rasaxat al aqidatu fi nafs amkana bina al mujtama alladi yaltazimu fi hayatihi shar Allah fi alaqatihi bi rabbi wa alaqatihi bil insan wa alaqatihi bil kawni wal haya. Mu ne nit ki nga xam ne pas-pasam wér na, dëgër na, dugg na ci biir xolam, mu ne day yomb mu tabax ab société, société bi nga xam ne dund bi yépp day ajuti ni ko Yàlla tëralee. Mu ne mu ngi tàmbalee ci relation individuelle bi diggante mook boromam, ak relation moom diggante mook moromam, ak relation moom diggante moom ak nature bi ak dund bi. Kon lépp ay relation la, bu ci ne rek am na relation boo xam ne yow nit ki sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa morom, loolu day am, mais sa digganteeg environnement bi nga xam ne ca ngay dund, doo ko yàq, doo ci def leneen, doo def dara, xalaas, loolu yépp day dal di am. Kon pas-pas moo mun a defar ab société, mais leneen lu dul loolu, relation yépp boo ko xoolee day aju ci wax rek, wax boo xam ne amul benn sens. Wax yi ñuy dégg nii benn sens amu ko. Ba yuuxoo démocratie, kan moo lay définir lan mooy démocratie? Liberté d'expression, lan mooy liberté d'expression? Émancipation de la femme mooy lan? Au fond boo ko seetee mooy lan? Ban résultat nga dal di am ba ñu naan lee yuuxu démocratie ba léegi? Ba léegi mënoo koo définir nga xam ne mooy lii. Mu ngi mel ni niñ koy indee léegi rek, jaasi bi ñuy xeexee léegi mooy terroriste. Ba léegi terrorisme kenn mënu koo définir nga ne lii la. Dañ koo bàyyi rek, ku la neexul rek nga ne kii terroriste la, xalaas. Parce que lan la? Parce que rey na nit. Nga gis ku rey fale 1000 nit, boo waxee ñu ne ah non non non, kooku du terroriste, kooku day défendre boppam, kooku day nangam. Donc lan mooy terroriste? Munoo koo xam. Donc day mujj a nekk rek ay baat yoo xam ne dañ koy tudd ba miin ko, mais au fond ngir ñu dund ko rek non. Bu dee sharia nag mu ne la yow naafeq nga, bu dee sharia naafeq nga, lii ngay tudd te gëmoo ko te doo ko dund, loolu jëfu naafeq la. Hakaza jëfu naafeq la. Amma bu dee ñun nag moom hadis wala haraj. Kon société boobu mu ne moo tax pas-pas boobu boo ko seetloo mooy Awwalu ma daa ilayhi rusul alayhim jami'an assalatu wassalaam. Mu ne yonent yëpp la ñuy tàmbalee mooy pas-pas boobu. Nañ fexe ba mu sell, nañ fexe ba mu dëgër, nañ fexe ba la muy indi application bi mën a am. Pas-pas boobu bu ñu demee ba ñu gis ne dëgër na, ñu soog a indi nag yeneen yeeg yeneen yeeg yeneen yeeg yeneen yeeg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko yónnee ñaata at ci pas-pas? 10 ans, 10 at. Jàngalew lu dul pas-pas. Yàlla nii la tudd, Yàlla nii la mel, àllaaxira nii la, comportement bii nga war a am, loolu dong. Waxu la ne jullil, waxu la ne wooral, waxu la ne asakal, waxu la ne ajal, abadan. 10 at génération boobu mu yaroon nag am pas-pas. Pas-pas boobu nag gënal leen lu dul moom. Pas-pas boobu di Yàlla mu gënal leen seen bopp, gënal leen seen yaay, gënal leen seen baay, gënal leen alal, gënal leen lu ne. Buñ ko laalee d'accord nañu dee. Ah, heure boobu nag dëgër na, ñu mun a défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ñëw na, ah, julli ñëw na, azaka ñëw na, koor ñëw na, aj ñëw na. Hakaza yooyu ñeent yépp amul benn bu ci mun a wér mu jaral la te bu njëkk bi dëgërul. Manta ne, manta ne. Ñaata jullit ñoo fi nekk duñu génne asaka? Limaza? Al aqida. Ñaata fi ne duñu woor? Al aqida. Ñaata fi ne duñu aji? Al aqida dong. Ñaata fi ne duñu julli? Al aqida. Loolu yëpp pas-pas bi dong la. Pas-pas bi bu ne keng, yi ci des ne coow. Hakaza. Bu ne keng, yi ci des ne coow. Hakaza. Moo tax sharia daa iman loolu ci lay tàmbalee, ci lay dëgëree, ci lay nattee. Mu indi ñu ayatu nahl. Borom bi subhanahu wa taala wax ñu ne wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budu llah wajtanibu taagut. Boobu mooy ayatu nahl. Ayatul anbiya, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Borom bi subhanahu wa taala ne wér na cëng ne yónni naa ay yonent ci xeet bu ne, xeet bu ne yónni naa ci ñoom ab yonent. Te yonent bi li mu wax rek mooy jaamu leen Yàlla, moytu leen lu dul moom. Jaamu leen Yàlla, moytu leen organisation yi ñëw, moytu leen ko. Te jaamu Yàlla mooy ngoy ci shari'am, bàyyi leneen. Mu ne yonent yépp amul benn xeet lu dul wax nañ leen loolu. Mooy ayatul nahl. Ayatul anbiya mu ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mosuma yónni ab yonent ci li la jiitu yow Muhammad lu dul wax naa yonent ba ne amul kenn ku ñuy jaamu ku dul man, kon jaamu leen ma. Hakaza. Amul kenn ku ñuy jaamu ku dul man, jaamu leen ma. Mais ba léegi gis nga Yàlla, Yàlla moo am tolérance. Xoolal wax ju dëgër ji ak yépp, mais ba léegi ñi dul jaamu Yàlla ñoo ëpp ñi jaamu Yàlla ba léegi. Te Yàlla am kattan, am sañ-sañ, am man-man, lu ko neex mu def, kenn du contesté, mais bàyyi na leen fi, bàyyi leen fi rek. Hakaza. Bàyyi bi mu leen fi bàyyi du ànd ak ñoom, waaye xam ne du ñu raw, du ñu raw. Ak jàngal ñu ñun, nit opposé la, bu mu tax nga rey ko, bu mu tax nga xas ko, bu mu tax nga saaga ko. Yàlla ki la sàkk ne na def leen, nit ñi taxaw lànk ne defuñu, bàyyi leen, nit ñi taxaw lànk ne bàyyiwuñu. Kon yow doomu aadama bu néew kàttan bi, boo nee def leen, nit ñi deful, yaa axi, seetal sa bopp li nga bàyyi. Boo nee bàyyi leen, bàyyiwuñu, Seetal sa bopp li nga bàyyiwul, nga xam ne aduna mel noonu, ci aduna la ñu ne. Gis nga bu ñu demee àllaaxira, foofu benn affaire la def leen yépp dañuy def, amul leneen, parce que heure boobu charia jeex na, atte lii la kii fii la fii, loolu jeex na, loolu aduna moo tax mu jóg, jeex na. Mais bu ñu demee àllaaxira jeex na, ña tënku woon ca loola fil janna, ña bañoon loola fi naar, kenn du contesté, ndax ki atte kenn la, mooy tabaraka wa taala. Kon feeg nit a ngi gëm loolu, ay jafe-jafem du bari, déggoog moom dina yomb, ndaxte moom am na lu mu gëm. Moo tax mu ne fal islaamu laysa mujarrad aqida, laysa mujarrad aqidatun wujdaniya munazilatun an il hayati al bashariya. Mu ne pas-pas bii di pas-pasu islam, bul yaakaar ne lenn la loo xam ne mën nga koo ber, bul yaakaar ne ab yëg-yëg la, déedéet, ab dundin la. Aqida mënoo koo ber. Boo ñëwee ci jàkka ji jullit nga, boo génnee dem ci mbedd mi leneen nga, mais manta ne la dagan ca jàkka ja moo dagan ca mbedd ma, la xaraam ca jàkka ja moo xaraam ca mbedd ma. Yow ki taxaw ci jàkka ji yaa taxaw ci mbedd mi, imma an takuna muminan aw an takuna munafiqan. Foog rek nga nekk ku gëm Yàlla wala nga nekk naafeq. Mais tey nii suba naa la, loolu amul ci pas-pas bi nga xam ne mooy pas-pasu islam. Kon nit ki loolu da ciy bàyyi xel, loolu bokkul ak jaxas-jaxas yi nga xam ne day dal di am de, la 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 la, moom lenn li rek la, hakaza, bu dee ci kàddu yi, bu dee ci jëf ji, bu dee ci colin bi, bu dee ci jëflante bi, benn bi rek la. Te foo demit benn booba la, amul leneen, amul fenn fooy dem nga ne yéen naka la, la xayru mawjud. Na nga meloon fële noonu ngay mel fii. Naam, mun naa wuute ay façon ci dundin, lu mel ni colin man naa wuute, ndaxte am na foo xam ne foofu boo fa demee góor yi dañuy woddu. Boo génnee ci mbedd mi tey nga woddu tey, luñ lay wax? Mais dañ la ne ah non, du nii. Mais foofu boo fa demee góor yi woddu. Boo demee Turki gii rek jigéen ñi ñooy sol caaya, góor bu fa sol caaya ñu seetaan la, hakaza. Kon yu sew-sew yooyu nga xam ne ay aada la, ay nangam yooyu moom mën naa wuute, te bu wuutee charia da koy respecté. Kon yow sénégalais bi boo fi jogoon dem foofu, li gën a rafet mooy bul sol caaya, seetal leneen looy sol nga niroog waa dëkk ba, buñ la soupçonné, bu ñu jàpp leneen, bu ñu jàpp leneen, ndaxte yow sa problème mun na ciy jóge. Hakaza yow ki jóge fële itam, moo xam Indonésie, moo xam Somalie, boo ñëwee fii bul woddu, parce que boo woddoo am na gisin biñ lay gisee, am na fuñ lay askanalee, am na lu la mën a yàqal, am na lu mu mën a wàññi ci yow. Kon loolu bu ko def, sariya respecté loolu. Kon loolu moo tax waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, application bi laaj na ab dégg, te sariya leeral na lépp. Kon loolu mooy anam bi ñu war a bàyyi xel. Mu ne bu ko doon misaal mooy fii shajaratil islam al waariqati zalaam kal jiz'i min al agsaani wa thimaar. Mu ne bu la doon leeralal benn misaal, mu ne mu melalal la islam bu mel ni garab. Garab, mu ne garab boo xam ne daa naat, am ker. Mu ne waaye boo seetee loolu yëpp fan la soqeekoo? Mu ngi soqeekoo ci taatu garab gi, mu ngi soqeekoo ci banqaas yi, bu meññee yépp fa lay soqeekoo. Kon mbir mi lan moo ko yore? Mooy taatu garab bi nga xam ne moo dëju ci reen yi. Mu ne loolu mooy al aqida, mooy pas-pas bi. Mbir yi yëpp ci lay soqeekoo, lii génn yëpp bu rafetee ci la, Bu ñaawee ca la. Kon loolu moo tax pas-pas boobu nga xam ne ci wàllu sharia la, mu ne danga ciy bàyyi xel. Mu ne moo tax pas-pas ba bu wéree, iza saxat al aqida wa rasaxat fi l qalbi ishtadda saaquha wamtaddat axsaanuha wa awraqat furuuha wa zaharat wa athmarat wa aatat ukullaha fi lxayati al insaniyati bil istiqamati ala manhajillah walwuqufi inda hududi wal iltizami bi shara'i'i wa suluki al islami al qawim. Mu ne pas-pas bi bu wéree dugg ci biir xol bi, mu dal di dëgër. Mu ne heure boobu tiis bi, tiisu garab bi day dal di dëgër, banqaas ya day dal di yaatu, xob ya day dal di naat. Mu ne mu dal di nag amu ker, mu dal di meññ. Mu ne meññit boobu toujours rek day produire. Mu ne loolu muy produire nag mooy dundu humanité. Mu ne foofu la humanité di feeñee, dundu humanité. Mu ne dundu humanité boobu day sax coow ci programme bi Yàlla teg. Mu ne ci boobu rek lay tegu, ci programme bi Yàlla teg, te day yem fi ko Yàlla yemloo, te day d'accord di def li ko Yàlla defloo, te day am comportement bu jub bi Yàlla xaar ci moom. Loolooy sharia. Loolu nag lan moo ko mun a supporter? Mooy pas-pas. Li ñu sonnal léegi ci suñuy atte, ñun suñuy atte pas-pas lalu ko. Non, pas-pas bii ñuy wax lalu ko. Léegi nag am na ci ñoo xam nag honnêteté dina ko lal, mbañum rus dina ko lal, waaye xam nga loolu dëgërul ba mel ni pas-pas. Déedéet, niroowul sax, ndaxte bu dee pas-pas moo ko lal, ah, kooku beneen affaire la. Kon loolu moo tax toujours boo ko méngalee da ngay gis ne day soree lool abadan, manta jegee nag. Haza min Allah, haza min abdillah, mënul nekk benn. Lii ñu ngi ko seggee ci borom bi subhanahu wa taala, lii ñu ngi ko seggee ci jaamu borom bi subhanahu wa taala, mais ñaar yooyu mënul niroo, ñaar yooyu mënul niroo. Loolu moo tax ñu bàyyi ci xel ay mbir yu sew yu ñuy xeeb la, mais mbiru jafe-jafe la de. Am na sax ñoo xam ne ñoom dañu jàpp ne boo defoon application charia problème lay indi. Ñu bari loolooy seen pas-pas, bu islam atte rek problème lay indi. Am na ñu bari loolu la ñu jàpp de. Haasha lillah, wallahi ni kon du indi problème. Li mu doon indi mooy jàmm rek. Loolu sax moo gën ci yéeféer yi, wax ma la jullit yi de, mais hattal kuffaar loolu moo gën. Ndaxte charia li muy jàngale mooy dëggu ak maandu. Tëkku bi muy def rek ci loolu la koy teg, te dëggoog maandu bu amee rek jàmm am na. Moo tax mu ne wa innama yursilu llahu rusulahu bil aqidati ila ibadihi li yu'linu tawhidahum lillah. Mu ne moo tax Yàlla day yónni ay yonentam, jox leen ak pas-pas, nañ ko jàngal jaam yi ngir ñu leeral ko ne loolu mooy seen pas-pas te loolooy Yàlla. Pas-pas boobu nag day yóbbaale wa baraatuhum min ashurakaai wal andad. Dañ ci leeralaa ne Yàlla moom mbiram mi bokk ko kenn, bokk ko kenn nag mbiram mi, loolu dañ koy yóbbaale. Loolu nag li ñu koy may, wallahi nit ñi ñoo seetluwul de. Ba Qur'an wàccee ba fii ñu toll, ci ñaata at lañ koy tënk? Naam, gàddaay gi rek mooy 1443, 1443 plus ñaata at la def Makka? 10 ans plus 10 ans muy ñaata? Voilà, 1453.
Ba léegi ndax am na ku ñëw mu ne nañu dem assemblée sensé charia? Am na wala amul? Ba léegi mën naa gérer suñu dund wala mënu koo gérer? Ban constitution moo mun a dem 20 ans kenn laalu ko, 40 ans kenn laalu ko, 50 ans kenn laalu ko, mu des di gérer lam doon gérer? Ban constitution si àdduna moo man loolu? Parce que nit ñi bu ñu soppee ko foog nga soppi, fal force nga soppi. Nit ñi bu ñu soppee ko rek da ngay soppi, sinon du dem. Idée yi bu soppee ko da ngay soppi, données yi bu soppee ko da ngay soppi, économie bi bu soppee ko da ngay soppi, fal force nga soppi. Kon nag constitution bi ngay tëral xaasir pour jamono rek, pour quelques personnes la rek, te boo ko toxalee du dem. Boo jëloon suñu constitution nga ne nañ ko yóbbu Amérique, du dem, munu leen gérer. Bu demee France munu leen gérer, bu demee Allemagne munu leen gérer. Boo defee inverse bi munu leen gérer. Moo indi suñ coow nag. Gis nga copie collé bi moo indi suñ coow. Coow yi ñu coow yépp mooy loolu, parce que du ñu mun a gérer, parce que bokkul. Mais xoolal charia bi li muy gérer. Bu ñu defoon application bi lépp lay gérer, te ku ne de ciy gis boppam, parce que dëgg ak maandu, mais foo dem dëgg la rek, maandu la rek, amul leneen. Dëggoog maandu, foo dem dëggoog maandu la rek, mënul firi leneen. Dëgg nga wax, ku ne danga koy jox ak xam, ku tooñ nga téye, ki ñu tooñ nga jàppale ko, ku loof nga dimbale ko, ku xamul nga jàngal ko. Yaa xi, loolu am na fu mu mënul gérer? Amul. Loolu nag mooy sharia. Moo tax yonent yi loolu lañu doon, loolu lañ doon jàngale ngir mbir moomu dal di sax. Moo taxoon ñuy tàmbale ci yoon wi, ci yoon wi. Buñ ci tàmbalee rek jeex na. Boo seetee ñi bugg a changer wala ñi bugg a yàq fa ñu jëm, boo seetee charia ba mu ñëwee fa la tàmbale. Hakada ku bugg a yàq bu ñëwee ci kan lay tàmbalee? Jigéen. Ci jigéen lay jaar. Charia ba mu ñëwee lan la defal jigéen? Ban promotion la ko jox? Naka la ko sàmmee? Naka la ko aaree? Naka la ko dencee? Naka la ko ñoŋalee? Naka la bàyyee xel ci moom? Hakada. Kon loolu du caaxaan, loolu du caaxaan. Boo fa jógee loo ciy teg? Jàngalekat. Wala charia fi mu ko teg, yonent ci boppam la def muy jàngalekat, ni koy yittewoo, ni mu koy seggee, ni mu koy sàmmee, ni mu koy aaree, ni mu koy joxee al aq, bàyyi ci moom xel bu baax. Gis nga situation kooku buñ ko sàgganee, ban situation mooy am? Déviation. Boo fa jógee kilifa, njiit, imaam, yeneen yooyu, kooku boo ko soofantalee ba charia ñëwee, xoolal gëdd bi mu joxe, gëdd bi mu ca joxe ak gëdd bi mu leen jox ak ni mu leen tëkkoo, ñoom itam nañu taxaw def nangam. Hakaza ba muy wax yawmal qiyaama, ñii gën a am yombal, gën a def nangam mooy imaamun adil. Gis nga njiit bu maandu te jub, Yàlla da koy def ci ron arsham bu ñuy atte jaam yi. Waaw, kooku nag bu fekkee dañuy ñëw saboté ko, saaga ko, xas ko, vilipande ko, def lu ne, nga jàpp nag société bu mën naa am jàmm? Fu mu koy jëlee? Société bu fu muy jëlee jàmm? Mënta ne. Donc charia rek mooy charia. Loo fi indi nga ne nangam la, juum nga, juum nga. Parce que liberté d'expression dañuy wax ne mais amul fen, lu la neex nga wax, loolu am na fen, fen la amul. Moo tax toujours bu ñu waxee lu la naqari rek nga dóor ko ci kaso bi. Mais ana liberté d'expression? Du yaa ko ko wax, loolu amul fen. Kaddu yu ñoom, mais amul fen. C'est que niñ koy limité Sàmm boobu nga amul lu koy mën a sàmm, loolu aqida moo ko mën a sàmm. Lii nga war a wax, lii fii nga war a yem, lii boo ko waxee amoo ci problème, lii boo ko waxee am nga ci problème. Loolu mun nga ko leeralal nit ñi ba loolu yëpp leer? Déedéet. Mais bu dee sharia, yow xam nga tabaraka wa taala moom xam na loolu. Kaddu goo wax malaaka yi dégg nañ ko, te xam nga la la cay fekk. Même boo duggoon ci biir néeg, dugg ci biir néeg di rëbb kilifa, di ko saaga, yawmal qiyaama ñu atte la ko. Mais bu dee fii ku lay atte? Parce que kenn yëgu ko, yoonu kenn du ci ne, parce que yëguñu ko. Ah, rawatina nag ba ñu jàppee ne saaga kilifa lu dagan la. Kon nañu daal di bàyyi xel de, booy dund foo xam ne la ñooy atte woo du islam, moytul yow bul yàq sa pas-pas de, moytul gëm loola dugg safara de. Parce que boo génnee sa làmmiñ bi, lu la neex nga wax, ku la neex nga xas, musiba bu nekk nga génnee, loo romb photo ko génnee, wala yawmal qiyama da nga am problème. Problème bu kenn mënul régler ngay am yawmal qiyama. Jàppoon ne nag ci àdduna dama libre, lu ma neex ma wax, lu ma neex ma def, dama libre, loi bi moo ma jox, moo ma def nangam, bu ma neexee ma marche, bu ma neexee ma yuuxu, bu ma neexee ma xaste. Waaw, demal ba yawmal qiyama nga xool, nga xool ndax loolu nga gëmoon ak li la Yàlla waxoon nga bañ koo gëm di appliquer leneen, nga xool fan ngay ànd ak borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mu ne boo seetloo li ñuy gis, bal kaanat mutanaqidatun maa suluk wa anzimati lmujtama wa kaana iddi'aauha kadiban wa zuuran. Mu ne pas-pas boobu boo ko xamee, nga xool lii dox ci société bi, da ngay gis ne niroowul de, bokkul. Da ngay gis ne leneen ngay gis, niroowul, bokkul. Kon kooku taxaw ne demaa gëm, mu ne mbaa du fen, mbaa du sos, mbaa du, mbaa du, mbaa du. Parce que bu dëggu woon rek, li ngay gis doo ko gis, li ngay dégg doo ko dégg. Bu dëggoo rek loolu moom du am. Kon am bi mu am, daa am ñu ne laa ilaha illa Allah tey àggul ci biir xol bi. Looloo tax, parce que bu nekk doon loolu, mu ne manul nekk. Kon nag haqiqatul iman bi uluhiyati llahi wahdahu wa bi ubudiyati l insani lahu, ida kana ashabu hadha al iman ahraran ba'da dhalika fi an yudinu fi anzimati alhukmi li gayri llah wala yaxda'u sultanahum li shar'i llahi azza wa jal. Subhanallah. Mu ne kon su fekkee ne pas-pas boobu nga gëm ne Yàlla dong dong moo yeyoo ñu jaamu ko, te nit ñi ñépp jaamu Yàlla lañu, mu ne nga fas loolu ba pare nga walbatiku gëm ne dangaa libre ci aduna bi, ci organe bu la neex nga bokk, atte bu la neex nga wéyale ko te du atteg Yàlla, nu la neex nga mel, même bu safaanoog shari ak Yàlla. Mu ne ah, seetaatal kon pas-pas ba, pas-pas ba des. Mais bu pas-pas bi desuloon, kenn obligé wu la. Kon da ngay appliquer pas-pas bi, parce que kenn obligé wu la, da nga koy appliquer. Appliquer bi nga ko bañ a appliquer nag, ngay bugg a référé wu loi. Mu ne loolu yawmal qiyaama duñ la ko nangul de. Yow yaa bëgg loolu. Kenn fekku la sa néeg forcé la ne la naanal sàngara, abadan. Kenn fekku la fa forcé la ne la bàyyil julli, abadan. Ci sa teeyug bakkan nga ko naanee, ci sa teeyug bakkan nga bàyyee julli. Kon ku faatu dem ne Sénégal atte wu ñoon islam moo tax lii ak lii, du la ci génnee de, déedéet, abadan doo ci génn. Sa pas-pas a baaxuloon rek, nga dal di jëf la nga bëgg a jëf, bëgg ko yen ñeneen. Moo tax Yàlla ci boppam leeraloon nañu ko de. Bés ba ñu jóg de, ñu ne waaw, lii moom musiba bi lo lan la? Ñu ne ah, Yàlla, ñun defuñu dara de. Inna ata'na saadatana wa kubaraana, inna ata'na saadatana wa kubaraana. Ñu ne lan la? Mu ne ah non, ñun defuñu, amuñu problème de, ñun autorités yi rek la ñu déglu woon, ñun autorités yi rek la ñu toppoon, waaye defuñu leneen. Ndax génne na leen ci? Abadan, génnewu leen ci de. Kon loolu wax la rek bu ñuy sànni nii, mais déedéet, melul noonu, melul noonu. Moo tax mu ne la Fama min rasulin bu'itha bi aqidatin mujarradatin anil ahkami wa tashri'ati al amaliya. Amul benn yonent boo xam ne yónni nañ ko rek mu ñëw fii mu ne leen Yàlla dong la ñu war a jaamu te indiwaalewul atte. Mu ne loolu amul. Taxaw rek ne nit ñi rek laa ilaha illallah, Yàlla rek la ñuy jaamu, ngeen ne waaw, Yàlla rek la ñuy jaamu, mu yem fa, mu ne bu ngeen demee atte woo leen ci lu leen neex. Mu ne mosta am. Yonent bu fi Yàlla mosa indi boole na ko ak atte ci époque boobu, lan la bëgg ñu atte ko. Mu ne kon loolu mook pas-pas bi ñoo ànd. Moo tax mu ne wa innama yab'athu bil aqidati wa ma'aha sharia hatta yab'atha Allahu rasulan ba'dahu. Yonent buñ ne bu ñu ko yónnee dañ koy booleeg na muy attee ñañu ko yónni, te loolooy valable ba Yàlla yónniwaat beneen yonent, changé ci li mu bëgg a changé, yokk ci la muy yokk, wàññiwaat ci la muy wàññi, hakaza. Kon mu ne mbir moomu nañ ci bàyyi xel. Mu ne boo seetee Yàlla li mu waxoon Isa bnu Maryam alayhi salaam, mu ne ko yónni naa la nangam ak nangam ak nangam, wa musaddiqan lima bayna yaday min attawra wa li uhilla lakum ba'da alladi hurrima alaykum. Isa bnu Maryam am na yonent yu ko jiitu woon. Mu ne ah, man dey Yàlla yónni na ma de, te damaa gëm li ma ci li ma leen fekk, li ma jiitu woon mu jiitu ma fii, dama koo gëm, mooy Tawra. Kan la ñu joxoon Tawra? Muusa. Mu feddili ko moom Isa bnu Maryam. Mu ne waaye nag dañ leen bugg a soulager. Gis nga, mu ne ko wali uhilla lakum, dama leen bugg a daganalal, Yàlla jox na ma autorisation, wax na ma ne naa leen daganal baada alladi hurrima alaykum, lenn loo xam ne dañoo koo xaraamaloon ci yéen. Yàlla gis na ne diis na, def leen di wàññil. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee noona la. Kon mbir mi continuité, mais nag léeg-léeg am yoo xam ne dañ koy wàññi ci yërmandeg Yàlla. Moo tax mu waxit ci lii nga xam ne mooy Tawra, wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafs wal ayna bil ayn wal anfa bil anf wal udhuna bil udhun wa sinna bis sin wal juruha qisas. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Mu ne faratal naa ci yéen loolu, mu ngi ko waxoon ca Tawra li jiitu woon Qur'an, ba Qur'an ñëwee fedd li ko ñu koy atte woo. Mu ne lii laa atte waate woon ci ñoom, ku rey nañ la rey, an nafs bi nafs, ku rey nañ la rey, ku bënn bëtub jàmbur nañu bënn bëtam, ku dagg bakkanub jàmbur nañu dagg bakkanam, ku dagg noppub jàmbur nañu dagg noppam, ku damm bëñub jàmbur nañu damm bëñam, wal juruha, ku gaañ qisaas, nañu feyu. Mais lii mu wax ci gannaaw rek la ñuy feyu. Wallahi islam sharia moo maandu. Li mu wax ci gannaaw loolu mooy qisaas, daa rey, mu ne la bu la neexee fayu. Xoolal loolu itam def laa bàyyi yow mbokki ki ñu rey, ñu ne ah, yéen de yéen a yore kàddu bi, da ngeen di fayu. Ñu ne waaw, dañuy fayu, ñu rey. Da ngeen di fayu? Ñu ne ah, déedéet, fayu, dañu soxla ndàmpaay, ñu jox leen diya, ñu dem. Léegi nag lu ngeen di def? Ah, ñun daal fayuwuñu, laajuñu ndàmpaay. Léegi nag juge bi xool, da koy bàyyi wala da koy yar. Juge bi nag am na droit ne kii duma ko bàyyi, dama koy rey. Mais atte ba muy rey du fa bind xisaas de, parce que nekkatul xisaas, parce que ñi yore xisaas ne nañu bàyyi nañ ko. Mais lan la fay bind? Taazir. Taazir, taazir mooy lan? Kii li mu def ci société bi ëpp na, dañ koy yaree moromam.
Mu digle ñu rey ko, man na ne, wala mu digle ñu tëj ko, moo xam hakaza. Mais ñale moom génn na ci ñoom, léegi mu dem ci état, ci yoon bi naka la. Kon hakaza ab bakkan, loolu bakkan la. Ni mu amee ci bakkan nag noonu la amee ci yeneen yi. Ni mu amee ci bakkan, ku ñu toj bëtam, mais bu ko neexee mu jéggale. Ki ñu toj bakkanam, bu ko neexee mu jéggale. Ki ñu dagg noppam, bu ko neexee mu jéggale. Waaye ci moom la, moom mooy jéggale wala mu bañ a jéggale. Bu bañee nag am na possibilité, mooy na fayu, ñu jox ko ndàmpaay. Na fayu, moom fayoo ko neex mu def, wala fayuwul ñu jox ko ndàmpaay. Bu dee dañ koo gaañ nag, gaañ amul fayu, ndàmpaay rek. Gaañ ban mooy bi ñu mënul yemale. Xam nga dagg nopp moom dagg nopp la rek. Nit ki dagg na nopp jàmbur rek, dañuy jël dagg nopp ba, yem nañu. Mais koo xam ne dañ koo dóorub yet, dañ koo jamu paaka, dañ koo corub jaasi, amul xisaas. Parce que lu tax? Parce que munoo koo natt. Vitesse bi yet bi doon ñëw benn ci bopp bi këñ, kenn munu koo natt. Moo tax góomu bopp kenn du ko fayu, jamu paaka kenn du ko fayu, goru jaasi kenn du ko fayu, jamu xeer kenn du ko fayu. Lu tax? Parce que munoo koo natt. Te Yàlla maandu la wax na yem, doo ëppal. Mais loo munul natt nag, ñu ne kon nag hukuma, loolu la ñuy tuddee hukuma. Ñu ne kooku na, ah, da ngeen koy bàyyi juge bi, moom mu dal di xool. Loolu mooy atte, loolu mooy responsabilité attekat. Léegi moom mooy xool, te balaa muy xool moom itam foog mu wér. Su wéree benn cëng, làggiwul, dara jotu ko, léegi nag ñu soog a seet lan lañ koy dédommager. Te loolu it charia am na yoo xam ne leeral na ko ci. Kon loolu mooy atte. Tënku ci atte nag, charia nam koy tënkee mooy ni ko borom bi waxee. Loolu moo tax ñuy nettali Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu. Xam nga kuy aj dañuy tere nga rëbb. Rëbb rek dañ koy tere. Boo rëbbee rek am na lu la war loo xam ne dañ koy def, parce que yaa ngi aj. Kuy aj du laal dara ci loolu. Léegi Umar ibnul Xattaab mooy amirul muminin. Mu dem ci aj bi, benn waay ñëw ci moom, ci ñi ñuy tuddee al arab. Mu ne ko: yaa amiral muminin, man dey ba may ñëw rëbb naa rabuk nangam, rëbb naa ko de. Léegi nag lan mooy sama atte? Mu ne ko toogal. Mu toog. Mu ne woowal leen ma Abdurahman ibnu Awf. Mu ne yaa Abdurahman. Mu ñëw, mu ne ko toogal. Mu ne waa ji: aid su'alaka, laaj ba nga ma laajoon. Mu ne waaw. Mu ne baamuwaat ko. Mu baamu laaj bi. Mu ne Abdurahman, dégg nga laaj bi? Mu ne waaw. Mu ne ko kaay. Ñuy déey ñoom ñaar ne kii moom lan lañ ko war a atte, lii la war a def ak wala lii la war a def, ba ñu dëppoo ci lenn. Umar ibnul Xattaab ne ko nangam ngay def. Waa ji ne ko ajaban, amirul muminin la yastati an yuftiya fi shay'in min al hayd, min as-sayd. Amirul muminin la yastati an yuftiya fi shay'in min as-sayd. Mu mel ni daa xeeb Omar. Mu ne la kenn kii jiite jullit yi, ma koy laaj benn question rek ci rëbb naa dara, munumaa tontu, bay wuuti keneen ñuy waxtaan lim may tontoo. Omar xool ko ne ko: yaa haza, a qara'ta surat al maida? Ne ko ndax jàng nga saar bi tudd Maida? Waa ji ne ko: wa maa yudrini mal maida? Mu ne man lu ma xam ci loolu? Mu ne ko: wallahi law qara'taha la awja'tu zahraka darban. Mais foofu ñu xool foofu rek tolérance ci sahaaba yi. Mu ne ko gëñ naa ci Yàlla ne boo ma waxoon tey jàng nga suuratul Maida, mu ne waaw. Mu ne kon tey dina la dóor dóor boo xam ne mosuñ la koo dóor ci àdduna. Mu ne xanaa yëgoo ne Yàlla moo wax loolu? Yàlla moo ne nit bu rëbbee dara ñëw laaj question boobu, kenn nit bum ko tontu, yaxkumu bihi. Allahu akbar. Nañu xool ñaar ñu maandu, Ñu jokkalante ay kaddu, seet ba déggoo ci dara, soog koo réponse. Omar ibn Khattab mun naa répondre de, mais gis nga tënku ci li Yàlla wax moo ko yóbbee loolu. Umar ibnul Khattab li muy dëgër yëpp, mais c'est tolérant. Xam na ne waa ji innocent la. Pour lan ma koy dóor? Innocent la, xamul li Quran wax, xamul leneen. Kon bu ma ko fi dóoree, lu jaru ko, naa ko waxal rek bàyyi ko. Mais tey boo jàngoon Maïda, parce que ni kon dafa fekk li nga wax yaa ko tey, dinaa la dóor dóor boo xam ne ndax ñun tey àgg nañ ci dimension boobu, yaa axi, ndax àgg nañ ci dimension boobu. Loolu moo tax charia dara melul ni moom. Léeg-léeg nit ñi ñëpp dañuy xam ne lii nga wax innocent nga, mais dinañ la ci tëj, bundu xatal la, sonna la. Wallahi xam nañu ne innocent nga, innocent, xamoo sax yow li xew. Mais ku mel noonu dañ koy jàngal. Xoolal Umar ibn Khattab ni mu ko def, amirul muminin, te bu noon e na yaram wi tàng, subhanallah, yaramam day tàng. Kon nañu xool lu mel noonu. Ah, Hajjaaj, ñëpp xam nañ Hajjaaj ni mu dëgëree woon, ni mu soxoree woon, lam doon def. Mu génn rek dajeeg benn waay, mu ne ko ah yow nangam, mu ne waaw, mu ne xam nga Hajjaaj? Mu ne ku bon, ku yées kooku, ku nangam kooku, ku def nangam loolu, déedéet, kooku yal nañu Yàlla musal ci moom. Waa ji ne ko maay Hajjaaj. Mu ne xam nga nag man léeg-léeg day am jàngaro bu may ñëwal, damay daanu. Mu ne léeg-léeg damay daanu, mun ngaa laaj gaa yi, tey jii sax benn la ci damaa daanu. Mu jël benn xaalis sànni ko, mu ne ko waaw, dimbande ko ci loolu nga faju ji. Hakaza. Kon situation loolu day am ci doomu aadama. Donc yooyu yëpp sharia di la ko woon, di la jaaral ci ay anam. Waay waay mbokk yi, dara melul ni sharia, te dara warul mel ni moom nag, parce que bu dara melee ni moom rek nga doon Yàlla, te Yàlla moom kenn ki la. Yaa layta suñ ko ñamoon. Moo tax mu ne fattalaazum daruriyun bayna al aqida allati tastaqirru fi nafsi wa athaariha allati la budda an tazhara fi lxayaati wa suluk. Mu ne aqida, pas-pas, daruri, dafa war a ànd lan pas-pas bi ak jeexantalu pas-pas bi ci comportement ki ko fas. Mu ne loolu dafa war a ànd. Mais bu fekkee pas-pas kese la, amul benn jeexantal, man ngaa sàcc, man ngaa fen, man ngaa luubal, man ngaa rey, man ngaa toroxal, man ngaa, man ngaa, man ngaa, te boo jógee nga ne ana mu'min, ana jeexantal? Luñ la dénk nga sàkkal ko pexe, ku am loo amul nga añaanee ko, nga tuumal ko. Yaa axi, ana pas-pas ba? Te boo waxee nga ne pas-pas ba, te bu yowee nga ne ko yow gëmoo, gënoo gëm kenn Yàlla. Ah, ñun ñëpp a gëm Yàlla, waaye yow sa ngëm anam? Yow sa ngëm terewul a fen, terewul a caay-caay, terewul a sosal doomu aadama, terewul a toroxal doomu aadama, terewul a jël alalu jàmbur. Waaye yow sa ngëm boobu anamu? Ana talaazum bi? Ana li war a ànd? Kon li war a ànd bu fa nekkul rek, xamal ne beneen bay des na, parce que su desuloo rek mu ànd. Balance bu normal nii lay def, bu ne nii rek am na problème, mais nii lay def. Kon nag loolu mooy dundub jullit, te Yàlla loolu lay xaar ci moom de. Gëm naa Yàlla te comportement bi nekku fi, kooku da nga ko wax ci sa làmmiñ waaye duggul ci sa xol. Mais bu duggee ci sa xol rek, comportement bi génn force, mu neex la mu naqari la, parce que loolu mooy dundub doomu aadama. Xoolal warga rek, boo ko tàmmee, boo ko naanul looy def? Ah voilà, parce que jeexantal na ci yow, parce que léegi moo la commandé. Danga koo tàmmoon di ko jox yaram bi, di ko jox yaram bi, di ko jox yaram bi, ba yaram bi tàmm loolu normal. Léegi nag heure ba nga ko doon jox jot na, ñëwul rek mu commencé di la envoyé ay lettres. Ah, affaire bi day ñëwul de. Bu yàggee baat bi commencé di métti, bu yàggee bopp bi métti, bu yàggee nga tayal, bu yàggee bët yi xonq, bu yàggee nga naqari deret. Hakaza. Kon leneen li noonu la de, aqida bi ci boppam it noonu la. Julli rek boo ko tardé, journée boobu yëpp doo nekk en l'aise. Lu tax? Parce que damaa tardé fajar. Am na ñoo xam ne foofu la ñu yegg, waaye am na koo xam ne moom du julli fajar mu bal, am na koo xam ne julli ci boppam du ko def.
Te kulluhum muslimun. Kayfa hada? Kon loolu la doomu aadama war a seetaan. Noonu nag la atte mel ci biir sharia. Loolu tax mu ne islam moom noonu la. Fal islaamu ahkaamun itiqadiyatun tattasilu bima yajibu ala almukallafi itiqaaduhu fillah wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmi al akhir wal qadri xayrihi wa sharrihi, wa ahkaamun xuluqiyatun tataallaqu bima yajibu an yatahalla bihi min alfadail. Mu ne islam ay atte la yu jaxasoog pas-pas yoo xam ne def lay obligé yow ki majeur, il faut nga fas pas-pas boobu ci Yàlla, nga fas ko ci malaaka yi, nga fas ko ci téere Yàlla bi, nga fas ko ci yonent Yàlla bi, nga fas ko ci bés penc, nga nangu ndogal def laa bégal wala bégalu la, waaye nga nangu ay atte yi ñu teg, ñu ne lii jikko bu rafet la, nga def ko, lii jikko bu ñaaw la, nga sori ko, te nga dal di tànn li baax. Mu ne loolu force mënta am, mënta ñàkk. Bu ñàkkee rek am naa fekk dugg na. Mais sinon loolu moom mooy li gën a tuuti ci nit ki ne jullit laa. Wa ahkaamun amaliyatun fi ma yasduru anhu min aqwalin wa af'alin wa uqudin wa tasarrufat. Mu ne fokk itam mu nekk atte yoo xam ne day nose ci sharia, atte yoo xam ne attey jëf la, attey activité la, mooy kaddu yi ngay wax, mooy jëf yi ngay jëf, mooy accord yi ngay signé, mooy comportement bi ngay yore. Loolu yépp atte yooyu pas-pas bi da koy yóbbaale, warul manqué. Moo tax mu ne dundu bi ci boppam dundu ta'abbudiyatun taj'alul muslima mawsulal qalbi billah yabtaghi fi su'unihi kulliha mardati rabbi. Mu ne parce que pas-pas boobu dalay def jaamu Yàlla, ngay jaamu borom bi subhanahu wa taala. Foo tollu fekk sa xol bi mu ngi jokkoog borom bi subhanahu wa taala ci sa mbir yëpp, lépp looy def rek, geste lu mu tuuti tuuti, ngërmandeg Yàlla nga ci bëgg. Xam nga nit ki bu demee ba yegg foofu, subhanallah, loolu nag mooy indi sharia. Sharia nag daa bëgg ñun ñu yegg foofu. Mu ne la lii nga xam ne mooy dundu, wal hayaatu fi dawi l islam nizamun xuluqiyun yaqumu ala ishaati l fadilati wa istisali razila. Mu ne dundu ci islam ci atteya, mu ne benn organisation boo xam ne organisation defer jikko la, defer jikko boo xam ne foo tollu rek da ngay wesaare lu baax, foo tollu rek da ngay jeexal lu bon. Mu ne loolu mooy pas-pas bi, loolu mooy atte bi. Foo lu baax lu ne rek da nga fexe mu fës, nit ñi xam ko. Lu bon lu ne rek da nga fexe mu nëbbu ba kenn du ko yëg, kenn du ko xam. Hakada, kenn du ko yëg, kenn du ko xam. Mais tey xoolal réseaux sociaux yi, li ñuy yàkkamti rek ñu dégg kàddu gu bon, loolu rek la ñu yàkkamti, wala ñu gis jëf ju bon, loolu rek la ñu yàkkamti. Kii estati ko, kii envoyé ko, kii postire ko, kii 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 kii, ba mu mujj a nekkaat xew-xew. Fekkoon ne ku ko dégg ne subhanallah, mais fa laa yem, amul problème. Ku ko dégg subhanallah, xalaas, doo ko nettali, doo ko toxal, doo def dara, ni kon problème dina am. Mais yaa axi, problème du am. Ah, xoolal wax bi Gaston wax rek, demal tey ci réseaux sociaux yi, subhanallah, lu ne danga ko dégg, danga ko gis, ñuy envoyé, di génnee, di def nangam, di def nangam, xol yi di jóg, ay problème di am, ay tension di am. Nga jàpp ne yow kii def loolu yawmal qiyaama doo ci am wàll. Ba nga àgg yawmal qiyaama nga xool. Moo wax nag waxam, mais bu yemoon fañ ko waxee woon ni kon ñu bari kenn du ko yëg, kenn du ko dégg. Mais yow kii toxal, yow kii commenté, yow kii nangam, dugal nga sa bopp ci problème. Parce que lam ca am, am nga ko ca, lam ca def, def nga ko ca. Bu doon charia nag la, lu bon kenn du ko nettali, lu bon kenn du ko jéebaane, Subhanallah. Gis nga, mais est-ce que comportement boobu la ñu am? Est-ce que tënku nañ ci charia bi? Loolu ñuy wax ni di ko naqarlu léegi, est-ce que loi bi réglé na ko? Manul. Loi bi mën na koo réglé? Mënu ko. Amul capacité am, amul man-manam, amul dooleem, manu ko. Loolu Yàlla dong moo ko mun a réglé. Mu wóor la ne boo ko defee am bàkkaar, te bàkkaar boobu def la yóbbu safara. Faqat moo ko mun a réglé. Mu ànd ak ngëm. Yaa tura li ñu gëmloo, buñ ko gëmoon, kon dinañ dund dund bu neex, dund bu lewet. Kon Yàlla nañu Yàlla baaxee yiw. Mu ne lii nga xam ne mooy pas-pas, wa nizamun siyasiyun asaasuhu iqamatul adli bayna annas. Mu ne atte boobu pas-pasu politique la. Ban politique? Muy fexe maandu am ci diggante nit ñi. Hakaza, fexe maandu am ci diggante nit ñi. Maandu, sa yoon nekkul ci Masamba, sa yoon nekkul ci Mademba, li sa yoon nekk mooy dëgg. Xalaas. Sa yoon nekkul ci Moodu, sa yoon nekkul ci Biraan, li nga soxla mooy dëgg. Sa yoon nekkul ci sa baay mbaa ci sa yaay mbaa ci sa rakk mbaa ci sa doom mbaa ci sa soxna mbaa ci sa xarit, yow dëgg bas. Hakaza. Loolu boo ko defee ni ngay noppaloo. Ni kon bu yeboo recrutement police ak gendarmerie sax jaratu ko. Waxuma la leneen, dëgg rek buñ ko instauré jaru ko, parce que doo am problème. Dëgg, président jarul ñu koy escorter, doxal fii di dem, kenn du am ci yow soxla. Xanaa kii am ci yow soxla mooy ñaanal la, mais leneen du am abadan. Nëbbatu bi li ko indi yépp mooy absence su maandu faqat. Mu ngi mel ni Perse ba ñuy xeex ak jullit yi, ñu yónni benn espion, ñu ne na dem Madina xool situation bi nu mu mel ak nangam ak nangam. Ñu yónni keneen na dem, buur bi yónni ko na dem ci Omar. Ki ñu espion bi ñu yónni woon na xool, ba mu demee mu ne leen ñii ma gis, mu ne waaw, mu ne fu ñu dajeek ñoom ñu dumañu. Ubbaadun fi layl wa firsaanun fi nahaar. Mu ne gis nga ñii dañuy fanaana jaamu Yàlla te dañuy actif ci bëccëg bi, fu ñu dajeek ñoom ñu dumañu. Loolu mooy pas-pas. Keneen ki ñëw ne ana Omar, ñu ne ko seetal ci ron garab gale la tëddoon de. Mu ne ko non, man président bi lay laaj. Ñu ne ah, du amirul muminin nga wax? Mu ne waaw. Mu ne demal, mu ngi tëddoon fale. Mu ñëw fekk mu ngi tëdd ci ron garab bi di nelew, maanaam ñax yi mu tëddoon ñu ngi jeexantal ci lex bi. Mu ñëw nuyu ko, amirul muminin. Mu ne ko yaa amiral muminin, hakamta wa adalta wa aminta fa nimta. Mu ne ko yow njiitu julli di, mu ne waaw. Mu ne atte nga ci maandu, nga am sécurité, nga am sañ-sañ nelew ci ron garab gi. Hakada, atte nga ci maandu. Gis nga li ko may maandu, nga am lan? Sécurité. Mais nga mun a nelew ci ron garab, luñ lay toppee? Toppee wuñ la dara, tooñoo kenn, xasoo kenn, xañoo kenn nangam. Ku ñu tooñ nga taxaw ci wetam régler ki ko tooñ ba mu jot ak xam. Yaa axi, yow ban problème nga amoo problème. Loolu nag mooy atte ban? Atte bi nga xam ne mooy atte sharia. Kon atte sharia nizamun ijtimaiyun nawaatuhu al usra as-saliha wa imaduhu atakaful bayna abnai al mujtama. Mu ne gis nga atteg sharia benn organisation sociale la, organisation sociale. Mu ne la muy yittewoo mooy tabax njoboot bu baax. Loolu échappé nañu. La muy yittewoo mooy tabax njoboot bu baax. Mu ne kenu gi mooy kenn ku nekk di complété keneen ki ci dund bi. Hakada. Mu ne loolu mooy organisation islam. Mu ne ba léegi wa nizamun Iqtisadiyatun luhmatuhu al amalu wal intaaju wifqa al manhaji al islami wa manhajun mutakamilun linnashati al bashari kulli. Mu ne encore benn tëralinu économie la, tëralinu économie. Mu ne xam nga yoon wi mooy lan? Mooy dem liggéey, produire li nga xam ne moom la charia tënk. Nii la ñuy liggéeyee, fii la ñu war a liggéey, lii moo dagan, lii moo xaraam, jëflante bii moo mën a am. Mu ne loolu mooy doon programme boo xam ne day yëngal ñëpp ngir ñu dem liggéey, yëngal ñëpp, encourager ñëpp ngir ñu dem liggéey, parce que kóolute am na, sécurité am na, ku jalgati am na keneen kuy wax, ku yàq sa alal am na keneen kuy wax, du yow, am na keneen ku la assuré loolu. Ñun ba ñu ñàkkee assurance boobu moo tax tey boo fi ubbiwoon entreprise, benn waay ne fuus kees ga dem yoonam, loo man ci moom? Saisir procureur rek nga man, bas am amoo leneen loo man. Mais bu yàggee looy def? Ah, léegi day jaratu ko, ku am dépense am toog rek moom ci dépense am jaratu ko. Kon naka la développement di demee? Développement du dem. Waaye charia nag ba mu assuré loolu, amatuñu benn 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 jafe-jafe boo xam ne war nañ ko ci amee. Kon yaa layta ñu ñamoon ko tuuti rek. Gis nga bu ñu borom bi subhanahu wa taala baaxee woon ba ñu ñam ko tuuti rek, ni kon Occident perte. Yal nañu Yàlla defal tawfiq, yal nañu Yàlla sàmm aar ñu, yal na Yàlla jubbanti suñuy pas-pas te jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum.